وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور.
Mbokk yi, xam ngeen comme ni ma ko waxee sànq rek, ñu ngi ànd ak yéen ba tey fii ci musée bi nga xam ne donc fii la ñu amalee exposition, waaye tamit visite ak vente de photo yi nga xam ne donc tàmbali nañ ko niki démb, muy patrimoine Cheikh Ahmadou Bamba. Sunu mbokk mi la ñu àndal ci kenn ci ñi nga xam ne ñëwoon na ci fësal teewaayam tey fii. Fàttali ñu tur bi.
Man Cheikh Diagne laa tudd, Cheikh Diagne, waaw.
Cheikh Diagne, tey dafa mel ne li ñu lancé depuis démb te sa wëllëre Xaadim, sëñ Xaadim Ngom soobu ci liggéey boobule, da nga yow itam ñëw fësal ci sa bés bi, fësal ci barkeelu, am benn barkeelu boo xam ne ni da nga ko ci indeel wala da nga ñëwoon jënd ci nataal yi, weccoo ko ci nataal yi.
Waa, ci ñaar yëpp ma fi indi, ndaxte comme ni nga ko waxee, sëñ Khadim Ngom mi nga xam ne bokk na ci ñi initier projet bii nii, sama xarit la, sama wëllëre la, ñu ngi ànd depuis xale. Donc te man mii tamit murid laa. Donc bi ma yëgee projet bi, bu nekk projet bu rafet, ñu rafetlu ko, ci doon waxtaan ba bi mu koy tàmbali, ñoo ci nekkoon di ci waxtaan, di ci jëflante. Donc tey ma ñëwoon pour visiter exposition bi sur le patrimoine de Cheikh Ahmadou Bamba. Mu nekk lu intéressant, nekk idée boo xamante ne tamit idée bu conforme la ak jamono, parce que jot na nit ñi xam nañ sax œuvre Cheikh Ahmadou Bamba, mais ñu familiariser wu ak cadre bi mu doon dund, ndaxte liñ fi gis yëpp loo xamante ne dafa lié ci dundam la woon, dundinam, xasida yi, alxuraan yi mu doon bind, jumtukaay yi mu doon yore. Mu nekk loo xamante ne lu yéeme la, waaw, loo xamante ne boo koy xool sax da ngay am émotion. Donc ñu rafetlu ko, loolu moo taxoon ma ñëw fi tey pour visiter, saafonteeg sama xarit bi nga xamante ne moom ci ñi initier projet bi la bokk.
Alors ci exposition bi, gis nga lu fi gën a yéem?
Waaw, lépp ma yéem, ndaxte boo toogee ñu lay wan, waaw lépp, waaw, li ci gën a yéeme mooy li lay wan ne la lii karawu sëriñ bi la woon, wala lii sëñ bee ko bind ak loxoom.
Sëñ bi moom gaa yëpp a yéeme, mais loo xam ne moo la ci gën a
Yooyu yëpp dafa nekk ay affaires yoo xamante ne nii da lay chargé d'émotion daal, parce que ñun murit moom Sëriñ Touba dafa nekk, amuñu ci sago. Moo tax bu ñu gisee yooyu, ñu xam ne lii dafa lié woon direct ak moom, daf ñuy dugal ci ay àll. Moo tax lu ñu rafetlu la, lu ñu kontaan la. Waa, génn fi nag ak émotion ak sant tamit, sant sëriñ bi bu wér a wér.
mu mel ne nouvelle ère de départ la ci rawatina ndaw ñi.
Waaw, lii ku ne dafa war a ñëw, ndaw yi xam, ñeneen ñi tamit gis, ndaxte lii dafa baax ci ñu xam Sëriñ Touba lim ñu defal ak Sëriñ Touba li ko diine jaraloon. Ndaxte boo fi duggee yëg loolu rek ngay gis, ngay xam ne kii lépp li ko waroon diine la rek, ndaxte liñ la fi wan yëpp da lay fàttali diine, nit koo xamante ne dafa joxoon lépp boroomam. Donc mu nekk loo xamante ni ku ne war na cee teg sa bët, ñu mag ñi ñëw ànd ak xale yi, ñu gis lii, xam sëriñ bi, xam jumtukaay sëriñ bi, xam cadre de vie wu sëriñ bi li ko xawoon, parce que luy lu bëri retracé na atmosphère bi Sëriñ Touba doon bañewu. Donc lu ñu rafetlu la, lu ñu yéem la, waaw.
Peut-être durée bi, durée semaine bi dana gàtt ci ñi gën a mën a ñëw visiter ci. Da ngeen ñaan peut-être yokk ko pour ñeneen ñi mën cee jëriñ.
Waaw, bu ko jaree loolu, bu ko jaree, parce que lii nii lu am solo la. Li ma doon wax la rek, kii xale, mag, ndaw, ñëpp war nañoo ñëw barkeelu ci lii, ndaxte man murit laa, yàgg naa ci yoon bi, waaye am na fi yu bëri tey laa ci saafonteeg ñoom gis ko. Te bi ma ko gisee mooy li ma doon wax sànq rek, daf ma chargé d'émotion, daf ma gën a soññaat ci yu bari, xam ne sëriñ bi daal dayoom romb na sax fi ñu ko natt. Donc loolu lu ñu war a fexe ba ndaw ñeeg mag ñeeg ñëpp barkeelu si, bu jaree ñu yokk ko wala ñu yokk heure yeeg lépp ba ku ne ñi ci ëpp barkeelu ci, lu am solo lay doon waa ci dëkk.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي